Xool asamaan jërul buuxante. Su fekkee ñun ñëpp kenn rek mooy suñu yitte, muy réew mi, war nañ koo mën a waxal, war nañ koo mën a jëfal te jaar ko ci teggin ak dal. Xëy na nag démocratie bii nu yor nga xam dañ koo donne ci France, jàpp naa ne war nañoo fexe ba gën koo pintuur suñu jikko, muy def ko démocratie de dialogue. Li ñëpp bokk nu di ci waxtaan. Ku ñu fal nga boole sa yitte di aar di waggar minorité yi. Parce que bàyyi nga damay wax toujours ne démocratie moom la ko tax a jóg dëgg-dëgg mooy néew doole yi. Waaw, majorité bi moom mën naa aar boppam, mais aar démocratie, aar minorité bokk na ci liggéeyu démocratie. Kon maa ngi ñàkk sàkku sama bopp, di ci sama bopp, di ko sàkku ci réew mi yëpp, ñu def démocratie bu dal, ñu indi ay xalaat. Gis nga, wuutale ay xalaat, loolu dafa baax ci réew. Li may wax foofu laay mujj. Xëy na maa fay ma gënal doomu daa bàyyi ngañ jëru saagante ndey, ndax sañ-sañ la. Encore une fois maa ngi lay gërëmaat. Ah, gëj na ma jàkkaarloog waa réew mi lu motum at, may nga ma ma defaat ko. Ah, Yàlla nanu Yàlla dimbali ba liñ fi wax am xel man cee yeewoo ba nit ñi gën a xam lan mooy réew mi, lan mooy démocratie bi, yan jéego lan dox ak yan jéego moo ci des.
Jërëjëf.